Ci li nga xam ne moo di actualité politique ak li nga xam ne moo soxal réew mi. Tey nag ñu dalal koo xamante ni kenn dootu ko présenté, non seulement sur les plateaux de Sénégal 7, ndax bokk na ci ñi nga xam ne chaque fois dañ koy woo fii ngir ñu waxtaanee actualité. Waaye nag gisoon nañ ko ay jamono mu xaw a raar tuuti ndax ab tukki gu yemb gu ma amaloon. Waaye cette fois-ci en exclusivité lañ koy am biir Sénégal 7 ngir ñu waxtaanee actualité de la semaine. Imam Khalifa Ababacar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la dalal encore une fois biir Sénégal 7.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, soxna Zeyna. Comme niñ ko xamee, Zeynab Bamba. Du noonu?
Dëgg la, noonu la.
Ñu ngi nuyu ñi seetaan ñëpp mu à travers Sénégal ak diaspora bi yëpp. Di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo nga jottalal ñu ko ki nga xamante ni mooy Pape Ngagne Ndiaye, di borom kër gi.
Sa doom baay.
Ndiaye bi nga xamante ni moo ko fi wuutu, di doxal liggéey bi. Di nuyu tamit techniciens yi ci biir yëpp. Comme ni nga ko waxee, xaw nañu gëj ci plateau yi. Waaye daf ñu fekkoon ci tukki bu xaw a gàtt, wala sax bu xaw a gudd ci ñenn ñi. Moo taxoon ñu xaw a gëj ci plateau yi.
Macha Allah.
Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Léeg-léeg fa nga toog ci États-Unis ni téléphoné la plusieurs fois ne la mais gisatuñ la, déggatuñ la, mais loolu moo ko waraloon.
Macha Allah.
Yàlla def na dem nañ ci jàmm, dellu si nañ ci jàmm. Songaat li nga xamante ni mooy li ñu war, muy li yitteel réew mi ak liy defar réew mi.
Am na solo.
Mais vous me permettrez, balaa ñuy avancer, en tant que nitu diine, en tant que imam, fii ñu toll nii dañu am tiis. Tiis wu mag woo xamante ni mën naa ni dafa tegaloo fan yii.
Dëgg la.
Jëm ci barab bu tedd ba muy njabootu Seexul Xadim. Tey bi ci gën a nekk lu bees mooy Seex Mouhamadou Moustapha Saliou.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk leeram, teeroo koog yërmandeem.
Allahumma amiin, allahumma.
Yaatal bàmmeelam, woyofal suuf.
Amiin.
Cheikh Moustapha Saliou, ñun danañu bég ci defal ko témoignage.
Dëgg la.
Parce que fierté la. Fierté la ci nekk gu mu nekk sénégalais. Fierté la ci nekk gu mu nekk nitu diine. Fierté la ci njaboot gu mu nekk bokk ko ci njabootu Cheikh Saliou Mbacke. Fierté la ci njaboot gu mu njabootoo ci Cheikhul Khadim. Mu nekkoon koo xamante ni il a marqué ses empreintes, maanaam empreinte am yépp da koo marqué ci wàllu dëggu, marqué ko ci wàllu diine, marqué ko ci wàllu ngor, marqué ko ci wàllu jub. Ba boo koy seet ba au fond, da nga naan daal tabarkàlla daal. Laa xarwa, laa xarwa. Yàlla nag mooy doxal lu ko neex.
Dëgg la.
Faalun li ma yurit, Yàlla lu ko soob lay def. Moom moo ni woon dundam fii lay yem. Dox na mission. Booy déglu ay vidéom, d'après ni may seetaane ñuy expliquer génn àddunaam, da ngay xam ni lu ko Yàlla ilhamoon la. Maanaam ilham boo ko déggee moo arab la, waaye suñu koy tekki ci wolof mooy ñu avertir la, won la ne la lii mooy xew suba wala mooy xew gannaaw suba. Yooyu dafa feeñ ci demam. Cheikh Moustapha Saliou tey jii mën naa ni bu doon ni da niñ ko mën a waxee pour mu leer, benn pilier bu mag wàcc na ci diine wala boobu màbb na ci diine.
Dëgg la, dëgg la.
Muy pilier boo xamante ni ku nangul doomu aadama la, ku nangu dogalu Yàlla la, ku bëgg diine la, ku bëgg nitu diine la, ku yaatu la, ku am daraja joo xamante ni la daraja ju yëkkatiku la ci kanamu nit ñi, ju yëkkatiku la ci kanamu Yàlla. Li ko ko may yépp nag mooy sellal geeg jëf weeg ak ni nga xamante ni neewul rek toog ne man maay doomu Serigne Saliou Mbacke.
Da ko jëfe.
Waaye dafa romb man maay doomu Serigne Saliou Mbacke. Waaye la Serigne Saliou daan jëfe, loola foofu fa ca Serigne Saliou yem, foofa la jël di continuer di dem. Yal na Yàlla yokk leeram fa mu jëm.
Allahumma amiin.
Ñu ngi koy jaale magam ju tedd ji toog ci xilaafa gi muy Sëñ Cheikh. Di ko jaale tamit le président de la République, di ko jaale le premier ministre. Ku nekk xam na relation Serigne Cheikh ak relation président Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Xaw na sax yàq suñu jotaay bii nga xamante ni moom la ñuy def, muy émission bi. Ndax lu mel nii boo ko amee, wax dëgg Yàlla, am na yoo xamante ni doo ko tal, waaye fekkoon nañu programme ko. Waaye daal li ñu mën a wax ci gàttal mooy Sénégal perte na, du perte sax, manqué na nitu diine ku rëy koo xamante ni tey ci zahir ak ci baatin doon na jariñ Sénégal.
Am na solo.
Yal na Yàlla yokk ay leeram.
Allahumma amiin.
Yàlla yaatal bàmmeelam. Liggéey bi mu bàyyi fii, yal na Yàlla bàyyeeg sago ñu fi bàyyi ñu koy continuer.
Allahumma amiin. Imam.
Ba ñuy fekk ña fa nekk.
Amiin. Témoignage yu am solo. Ni ki dem ba tey la ñuy recueillir ci Serigne Moustapha Saliou moom Serigne Saliou Mbacké. Comme niñ ko waxee rek, nitu diine bu maandu, ku dëdd àdduna ba pare nag dégmal suñu borom. Ñun ñi macha Allah fekk nañ ci lu bare bari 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 ci dem këram dafa laylatul xadre, nga xam ne bu ndogu jotee moom ci boppam ci loxoom moom mooy jël ndogu bi di ko séddale taalibe yi fa ndogoo. Rawatina nag di ñaan képp ku fa nekk mu teewlu jaamu Yàlla bi, rawatina nag bisu laylatul xadri ak naafila yañ fa daan def. Ñu koy ñaanal lépp li nga xam ne def na ko ci àdduna rek te mu nekk yiw, Yàlla na ko suñu borom tas ci àdduna bi yëpp, ñëpp jariñoo ci, et puis Yàlla yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem. Xam naa ni tey ñu ci bari ñu nga dem bërëb boobu di Touba ngir fekke li nga xam ne moom mooy gunge ko ci këram gu mujj. Macha Allah, ñu koy ñaanal rek Yàlla xare ko ci àjjana firdaws ak kilifa yi nga xam ne ñàkk nañ leen ci semaine bi ñu génn, Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam, xalif général bi nga xam ne mooy Baye Fall, ak kilifa yu tedd yoo xamante ni Sénégal ñàkk nañ et que Yàlla na fi géej te Yàlla na fi yéex. Imam, ñu ngi lay sant bu baax ci témoignage bi nga xam ne amal nga ko suñu sang bu tedd boobee. Alors dañuy waxtaanee li nga xam ne moom moo di actualité, bokk na nag ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne génn na niki semaine passée et mu nekk def di tour de la toile ci li nga xam ne moo di rapport bi. Ban jàngat ak appréciation ngay am ci rapport bi?
Waaw Seyna, man de dama ni woon rapport bi duma ci sax dugg wala duma ci wax, ndax xam nga lu tax?
Lu tax?
Loo xamante ni tey li ko causé, li ko waral, cause bu noble la. Mooy ni alalu réew mi, bu ñu demee ba toll ci benn àpp ak doxalinu alalu réew mi ak ni ñu koy jëfandikoo, bu ñu demee ba toll ci benn àpp, am na ñu ñu dénk ne ñooña war nañu xayma nan lañ ko doxale, jébbal ko nit ñi, ñu mën a xam yan xalaat lañ ciy jël, ndax ëpp na wala ëppul, ndax yem na wala yemul, ndax avancé na wala avancé wul, ak lan moo ci njariñal réew mi ak lan moo ci njariñal askan wi. Kon loola jarul woon débat.
Ah oui.
Parce que booy seet loolu la ñu laaj ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla womat indi leen ci réew mi, muy ñun ñii nga xamante ni ñoom la Yàlla, ñun la Yàlla dogal ñu yore nguur gi. Ñun loolu la ñu woote ca départ ba, mooy ni dañu woote ni lépp lu ñuy def dana nekk lu askan wi di teg seen bët. De un.
Ñu leeral ko.
Dana nekk ci loo xamante ni lu jub lay tege. De deux, dana nekk loo xamante ni lu fi nekkoon lu dëng danañu ko jubbanti. Muy li ñuy tudde ñetti moo yooyu: jub, jubal ak jubbanti. Waa léegi bu fekkee ni tey depuis 2000 lan, su ma juumul 2019 wala boog lu ko gën a yées wala boog lu ko gën a avancé. Tey Macky Sall mi nga xamante ni Yàlla dogal na mu reñee ayam ba jóge fi, moom moo waroon a taxaw tey def lu mel nii, publier lu mel nii, wala mu santaane ñu publier ko.